Buntu xam-xam te delloo si waat cëslaay li ci biir njàngaleem sëriñ bi. Di jaajëfal Sëriñ Mbakke Abdourahmane ci ni mu tàmbalee wannu yitte ji sëriñ bi joxoon xam-xam ci ak rawam. Defe naa ku ko daan tagg sax jàng ak jàngale ak dëddu adduna ak jaamu Yàlla nga koy taggee. Am na ko waxoon loolu kenn ci naar yi: ala arbain admanta fi samani siba ala al ilmi wa taalimi wa zuhdi wa nuski. Ku koy bakk loolu nga koy bakkee: dëddu adduna, jaamu Yàlla, jàng ak jàngale. Mën a jàngalee tax mu taalifi téere ci ron baayam ba mu di ko jàngali doomam. Defe naa loolu wane na ak njàmbaar, wane yitte jure ci xam-xam, ba tax ay téere yi mu taalif te sëñ Moor nekkoon bahrul ulum namiril ma i mawruda. Defe naa am na ko waxoon ca bokkam yu baax yi ba muy tagg Serigne Touba, muy Serigne Mamar Kan Dingiraay. Defe naa ci 14 at la tagg Serigne bi. Dañuy wax ne bokk na ci ñu jëkk a tagg Serigne Touba, doon wone ki mu doon: innal xuruna bina dunya azimatihim fi raxatayka ma li an xaadu ma an xaadu hada la Ahmada Bamba kaana walidahu bahrul ulum namiril ma i mawruda. Kon bu yitte woo xam-xam ba mu jaral ko joxe mbubbam. Waaye defe naa it ca nub sa boobee amoon na ñetti téeréem yooyu nga xam ne Xasan Serif, Serif Asan ca Pataar. Mel na ni ñetti dërëm bu ko sëñ Tuubaa dee yitte woo ngir ay téere, jamono dëgër ci moom, mu bindub kaamil ci sellaayu loxoom, ànd ak maam Thierno borom Daarul Muxti, Cheikh Massamba Diop Sam, di wër Kajoor ak Bawol di ko jaay ngir bëgg a fayu bor ngir xam-xam. Kenn jëndut. Loolu wane na ay yitte yoo xam ne amoon na ko ci xam-xam. Ba tax ak sàmmoom it yàgg na ci. Loolu ñuy nettali ci Serigne Mbacke Mor Anta Sali ci xam-xam, ba mu ko nettalee ba sëñ Mbacke di wax ak kenn ci kilifa yi, wax ko wax ju tumuranke itam yitte woo ko. Ba mu ko waxee nu may def ba xam ko wala am ko, dana ko wool Ahmadou moomu sama doom ji mu bindal la ko. Defe naa ci sàmm moom de taxawoon na ba mbokk moomee daggee bantu sa xatu jàmboor ba sànni ko ko ne ko bindal ma ko. Dana ko mënumaa bind ci xalima gu mel nii, bant bu mel nii. Ba mu génnee sëñ Mor na ko mën naa bind ci baaraamam, waaye jëmmi sàkketu jàmboor wi nga laal rek moo tax mu won ko gannaaw ba nungu ko. Kon loolu defe naa mooy sàmm googu Serigne Mbacke Abdourahmane doon wax. Yittewoo gi mu ko yittee it moo tax mu digle ko. Defe naa bokk na ci ay bataaxalam yoo xam ne loola da cay soññee, ginnaaw ba mu nuyoo ba noppi digle ragal Yàlla ak topp sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lam ca tegoon wa amurukum bi taallum wa bi taalim li wajhillahi taala al karim. Maa ngi leen di dénk kon jàng ak jàngale ngir jëmmi Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Loolu ñu andi, damay faral di wax waxtu wu ne ne sëriñ bi moom luy tax nit a jariñu, sëñ bi bind na ca, wax na ca. Xaj na kay ku mel ni mën nga xam ne sa aliwa day gàtt, mën ngaa bañ a xam lam ca jublu, mën nga ko bañ a dégg bu baax it. Nii ko Sëriñ Fallu bu Saasan waxe, defe naa buñ déggee sëñ Tuubaa ni mu jàngalee sarti sakku xam-xam ak ki sakku xam-xam yan waajtaaye ko war a tax jóg di sakku ji xam-xam, bu ko yóbbaalee fa mu jëm, defe naa du bokk ca ñay lor ka leen di jàngal ak di yàq fa ñuy jànge. Kon de xanaa doon na jaadu ne ñi bëgg a jàngal ndaw ñi yar leen delloo si njàngaleem sëñ Tuubaa ñu ngi mën koo dégg. Te kat defe naa bu ñu déggoon sëñ Tuubaa dëgg-dëgg, manifester di yàq duutu am, lor professeur ba lay nekkal ba nga lay jàngal du am, ndax sëñ Tuubaa jàngale na lool. Ndax daf laa wax ne yow mi jóg di sàkku ji xam-xam, li nga war a jëkk laltaay ci wuti xam-xam gi ngay wuti xam-xam mooy sàkku ca génn ci réer. Kon xanaa yow dooy jàng ji xam-xam néewoo damay jàng ngir bu ma mokkalee business ak caaxaan nangam, njëkk a génn ci réer ak dundal xam-xam bokk na ca lay tax nit ki mën a am lu muy wut ca bu ko xamee ba laltaayoo ko man koo yóbbaloo. Nga xam ne ak it jëfe lam xam, bañ koo jàng rek lu jóg nga di ko werantee ka débat te doo ko jëfe. Gis nga kii dagg mbubbam ngir bar ku ko jàpp bañ koy kaf ak moom. Te léegi la gis borom xam-xam boo xam ne des koy bàyyi xel di ko naw ci xam-xam, ku ko neex lëng te ciy télé la koy defee, ku ko neex waxal te ciy télé la koy defee. Kon wuute naag kii moom li mu jàngale da koy jàngale ba noppi di ko jëf. Waaye xam ngeen ne sëriñ bi jàngale na sarti sàkku xam-xam. Defe naa loola bokk na ca sëriñ bi doon ko wax ne bokk na ci sarti yi kiy sàkku xam-xam mooy ba ca jiitu mooy nungoo muñ. Nga xam ne bu fekkee ne xiif boobu yi sëñ Fallu wax bi ko sëñ bi santaane bañ ñu xiif ca ñoñam it, loola lam ci yitte kon mooy mën a muñu njàmbaaru ca lu la ca gaar, ndax sëñ Tuubaa da doon bañ ko bari njàmbat, ndax day tax doo am li ngay wut. Mu ne kon ni gay na ngemeeb xiif rek, fexe koo ngemeeb xiif, waaye bu ca yem ngemee toog di xaar xam-xam ba mu jaral la bañ a yàkkamti. Ndax defe naa tan moom lu jamono yëngu-yëngu tan mënta lekk te gisul lu faatu. Nan tan di xaare loola nag, yow mi sàkku xam-xam da nga koy xaar.
Loolu sëriñ bi di ko ca boole ci charte yooyu. Mu ne bokk na ca it xër ca ni ab dawkat di def bu gisee la muy topp. Sëñ Tuubaa nee na na nga ko yitteeloo ba di ko dàq, yow muy wuti xam-xam xërale noonu. Mu ne bokk na ci it ca yay taxa loola ne mooy lewet gi muus di lewet ca la muy yoot di ko wut, na mu ko bëggee amee, di ko sàkku ca dal gaag melokaan yooyu yëpp dala cay war ngir nga mën a am xam-xam boobu. Kon ngeme coona ni maam ngemeeb sëf, mbaam ni mu ngemeeb sëf di ko muñ. Kon ndeke wut xam-xam yombut, xaw ma am ko nag yomb na am déet, waaye wut ko rek, yoonu wut ko rek moo jëkk a jafe ngir nit ki mën koo am. Looloo tax sëriñ bi jàngale loolu. Kon Sëriñ Tuubaa moom defe naa buntu boo laal ci la muy wax moo taxit mu digle ko: yéen sama ñoñ, maa ngi leen di digal xam-xam, waaye boo leen ko amee ngeen jëfe ko. Defe naa xam-xam boobu nag, waxuma baatinu xam-xamu Sëriñ Tuubaa, waaye yitte jim def ci xam-xam rek, ku def yitte ju toll noonu dana jafe ci def ko ci xam-xam. Sampi daara, defari kàngam, ni nga koy xamee mooy bu nee diw mën naa jàngale wala diw am na yitte, xoola ñim yar ak ñim jàngal. Tey jii boo jëloon ku mel ni Maam Thierno Birahim, jël ku mel ni Sëriñ Mbàkke Bousso radiyallahu taala anhu, jël ku mel ni Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, ñii nga xam ne ay université lañ, ay kennu lañ yu ŋànk xam-xam téye ko, te loola dafa continuer ba bisub tey bii. Fu njàmbaaru xam-xam googu tolloon tey jii, boo xoolee doxinu yoon wit, loola ci la wéy. Kon sampub Serigne Touba la ci yitte woo xam-xam. Kon jërë ngeen jëf ci loolu li ngeen nu ci ubbil, jàngal nu ko ci loolu nag. Xam gi mooy tax nu xam sax li nu wooyee lu mu doon, ndax laa yastawi lazina yaalamuun wallazina laa yaalamuun innama yatadakkaru ulul albab. Loo bari bari xam-xam te xamuloo lampe bi li koy monté ak ni ñu koy monté, yow xamoo ko. Kon ko ko xam du ca yem ak yow mi ko xamut, doon ko ne yow boroom xam-xam nga ca la ca des. Sëriñ bi woote ne kon woote naa bisub jàng, dellu ci sëñ bi la wax, dellu ci sëñ bi. Tiitaange nag dal na ma ci, ndax moom ginnaaw dañ ñu fay delloo, damaa xamut moom lu xew ak lu nu dal ba tax sëñ bi na nañ dellu ci sëñ bi. Te sëñ bi waxtu mu ne day sàkk solution. Gis nga bi mu bëggee nu mucc ci ñooñ àdduna, ba mu koy jàngale dana: ida aratumu najaata min abnai dunya fatrukuha lahum, fa man wajada minkum falyabdul wa man lam yujad fala yatlub. Solution bi ma leen di wax pour ngeen mucc ci ñooñ àdduna, boo leen ko bëggee da ngeen leen di bàyyeeg àdduna. Ku ko am bu mu ko wuti, ku ko am na ko, ku ko am na ko génne. Léegi nag li tax nuy jógee fi ñu doon nekk mooy bu dee ki ko amut fam ne la koy range, ki ko am lim ci yor doyut boog lu waay yor mu ngooral la ko, looloy indi jafe-jafe. Waaye sëñ bi da caa dolli it ne bu leen waaja waajtaayu saytaane. Saytaane waajtaayam mooy lu xaraam ak luñ sib. Gis nga boo solee farogub iblis, ruq boo dugg ak luñ la wër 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 wër, iblis dana wëri ba dikk na la farog bi lay xaar. Mooy waral li mu wax nu mu ko waxee, li mu def ni mu ko defee, séntuwuma ko fa woon, njiit laayul iblis laa ko waral. Sëñ bi nag bëgg noo delloo noonu ci xam ne kon dëgg-dëgg mbir moom mooy sëñ bi. Ndeke boo ñëwee ci sëñ bi dafa am yu la ci tax a mucc. Sëñ Muntaxa bëgg noo dimbalewaat. Cheikh Ibrahima Diop Almachar dafa wax ne sëñ bi da ko wéeru ci moom ci muy dëgg, ñeent dana la dikke: ak texe ak mucc, ngërëmul Yàlla ak leer. Ndab yii nag ku ko mas a am ñeent, am na ay agresseurs yuy dogale, kii tudd bakkan, kii tudd bànneex, kii tudd àdduna, kii tudd seytaan. Bu la boo demee ci sëñ bi ba mu yan la nag, moo lay gaar ba ndab yooyee kenn du ko fel. Boo fexee ba yegg ca ndab ya nag ba toog, dala fa am ñeent yu la ca fekkaat, mooy dund bu sax dakk di xéewal, leeru Yàlla ak ngërëmam ak yitteem. Man laa sa xaqan bihi tatihi arbaatun fawzun wa xufrun wa ridwan wa asraru wa zayalatu ala al a'daai arbaatun suun dalalun wa ixwaun wa garraaru wa kaana min fadli mawlana alkarimi lahu mayrun wa xayrun wa anwaru wa asraru. Yooyu nag ku koy wut si defe ne boo ñëwee la ma waxoon laa wax mooy sëñ bi dafa dellu lu ci sëriñ bi. Pas-pas bu sell ngay jógee fa nga jóg, yéenee laltaay lu ne. Bul dégg rek sëñ Muntaxa nee na nañ ñëw jànkati xaside yi, ñay durus ak ñay yëkkati woote Touba, nga def ci sa xel ne kon de occasion la, ndax man namoon naa Touba. Kon yow wuy si woo sëñ Muntaxa, da nga nam Touba. Naa fa war a dajeeg diw defaale ko benn rendez-vous. Déedéet mbokk mi, bu dee boo dee ñëwee doo jàng, foo nekk mën nga faa nekk. Bu dee boo ñëwee rajo rajo ak seetaana la indi, foo nekk mën nga faa toog. Yitte ji nga war a am mooy boo accès béréb boo la orienté ba ne la fii la, boo fa toogee lu dul farata wuru laa tax a jóg. Waaye rikk waaye mbokk mi, lu riirum riirum durus mi bari bari, fexeel ba gi nga mën tam miin ko, nga fexe ko yittewoo keroog muy sa bis. Bañ a wane aale wëlbati kayit ngir diw li muy aalu bari na te fekk li ngay jàng du baax. Sëñ bi santaanewul loolu, na sell la wax. Nu dellu ci sëñ bi. Ku jóge fi béréb nag te la nga def ba war faa delluwaat ak jëm ca moom doo war a doon sa yitte, mi ngi mel ni bu ñu nu génnee àjjana tàbbal nu fii te ñu war faa delluwaat, circonstances yi nii gàllankoor yépp bu ñu defee leneen dañuy gën a tënk. Looloo tax sëñ bi santaane wuutewul ndaje moo xam ne it dañuy fëx rek da wut ci Tuubaa, mooy li ma waxoon, daw di wëri jumaak Di yuuxoog jàppee xaxaloo. Dama jàpp ne ku am xel ku ne war naa jëkk a yedd boppam ne man de defe naa lay tax mu jag mana, waaye la tax ñuy delluwaat ci Yàlla yi la sabab bu dee njuumte la wala rëcc rëcc la, man mii maa ko def. Kon maay war a jëkk a tàggat sama jëmm ci yóbbaale bi yar ak i teggin akuk dal ak jëfe ndigalu sëriñ bi, te xam ne du bisub caaxaan, du bis bu ñu foyee. Cheikh Mamadou Lamine.
Sëñ Lamine, waaw.